Njëkk yoonu murit am na ñoo xam ne laay laay ji lañ ko daan tuddee, laay laay ji, maanaam laay laay, ndax bu njëkk murit yi laa ilaaha illallaah rek lañ daa wax. Jàng xasiida yeex naa xew ci yoon wi. Sëñ Mor Kunna Mbàkke ak sëñ Afe Buso ñoo ko njëkk a tàmbali. Lu jiitu loolu zikkar lañ daan def, nga xam ne diggante julli yi lañuy zikkar. Noonu la sëñ bi daa tarbiya, zikkar ak xiif ak néewal ay wax bokk na ci li ëpp ci lim daa tarbiya.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Sëñ Tuubaa ak zikrullah day mel ne ni ko Baye Aliou Diop waxe léegi, ni ko Baye Aliou Diop waxe léegi, ay tawféex yi tawféex da ci am. Loolu nag mooy mbirum sëriñ bi, ni mu ko waxee ne noonu la ko sëriñ bi tëralee ci tàmbali gi, mooy nañu jiital turu Yàlla, li ci des ñu boole alquran ji ak xasida yi. Day mel ne loolu mooy dunduk Sëriñ Tuuba, day mel ne loolu mooy dunduk Sëriñ Tuuba, muy iman, islaam, ihsaan. Iman génnut laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Islaam moo indi alquran, ihsaan moom la Sëriñ Tuuba doon dundal, mooy xasida yi. Kon day mel ne ñett yooyu moom la sëriñ bi boole ci bis bi. Waaye tijji gi ko Seex Ibra Faal di tijji it day dëggal baatu baabul muridina yi, baabul muridina rek. Moo tax su sëñ bi diglee ndigal, Seex Ibra Faal jiitu ca tàmbali ko tijji ko, day tegtal ne murid ya kon bu ñëwee duggukaay ba dana yomb te dana jàll ci sëriñ bi. Loolu rek lay tegtale. Sëriñ bi nag lépp lu mu bëgg, niñ koy waxee rek, boroomam rek la cay seet. Lu ne rek fu ko Sëñ Tuubaa teg, neel foo ko Yàlla teg, na sëñ bi boroomam rek la bëgg, ni ko Sëñ Muntaxaa di waxe. Bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis, ci boroomam rek lañ ko gis. Daa nekk ci boroomam, nekkal boroomam ba seey ci boroomam, ba boroomam wuutu ko ci boppam, nga xam ne boo ko woowee boroomam ay wuyu. Noonu la ko waxe. Moo tax lépp lu mu bëgg rek mooy lu suñ borom bëgg, lu suñ borom màggal, lu suñ borom sellal, lu suñ borom teddal, loolu rek la Sëñ Tuubaa di bëgg. Loola nag moo tax laa ilaha illallah wala boog dikrullaahi ci lu gën a yaatu fi ko Sëñ Tuubaa teg, mënees naa wax ne tegu fa dara, féetewu ko kaw ci sëriñ bi. Damay faral di wax ne sax Sëñ Tuubaa ku koy seet fu dul ci diggante laa ilaha illallah muhammadur rasulullah doo ko gis moom sëriñ bi. Diggante boobu ci la Sëñ Tuubaa seey, muy diggante laa ilaha illallah ak muhammadur rasulullah. Léeg-léeg ma tooñ ci ne sax ñiy dund xaqiqa ak ñiy dund sarixa, loolu moo leen di réerale léeg-léeg, ndax Sëñ Tuubaa da daa wax ne diggante biir boobu rek la nekk. Da daa wax ne dama daa nekk ci sama borom ba suñ borom ne ma xanaa dangaa fàtte ne am naa buntu ci yow. Nee na ma wëlbatikoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ma xanaa dangaa fàtte ne am nga borom. Nee na ma far boole leen nag ñoom ñaar. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko Yàllaa di sab soppe, yoneen bee di sab xarit it, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële. Nasaani min al baraaya samadu wa minhumu nasaani Muhammadu. Kon moom ci jëmmi boppam, ci digg ci xaalam ak meloom ak turam, dafa nekk ci biir turu Yàlla, muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Turu Yàlla nag day lu màgg te tedd lool te màgg ci ki koy def. Xam nga suñu borom daf koo digle, dafa bokk ci ndigal yi, ndigal yi suñu borom. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dikran kasiran, loolu suñu borom wax. Yéen ñi gëm, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen di tudd Yàlla lu baree bari. Daal ne fadkuruni azkurkum, bu ngeen ma tuddee rek ma tudd leen. Maanaam ku tudd Yàlla rek suñu borom tudd la. Tudd suñu borom nag mooy bége jaam bi, màggal ko ak jege ko ak dimbale ko ak tëbb ko. Loolu mooy tudd suñu borom ci jaam. Moo tax day ci alxuraan da ngay gis suñu borom day buy melal sax borom xel, bu leen di melal, bokk na ci lam leen di melale mooy tudd ñiy tudd Yàlla. Nee na ñooñu ñoo xam ne xew, ñooñu ñooy ñi xam ne xew. Alladina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ñooñu ñooy ñi xam ne xew dëgg-dëgg. Moo tax day maytandiku yittewoo àdduna ak ci biir di alal yi ak doom yi ba fàtte tudd Yàlla. Loolu suñu borom neen ñi koy def mooy ñi gën a perte, ñooñu ñooy gaa yi perte dëgg-dëgg. Loolu booy xool suñ mbokki Baay Faal yi day mel ne ñoom dañoo yittewoo turu Yàlla sax ba far fàtte àdduna. Ñooñu ñooy kon ñi tonowu dëgg dëgg dëgg. Moo tax suñu borom ne yaa ayyuha alladina amanu Laa tulhikum amwaalukum wa awlaadukum an dikrillah wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasirun. Ñooñu ñooy ñi perte dëgg, mooy ñi nga xam ne dañoo fàtte tudd Yàlla. Jamono jii ñu toll it nga gis ni xol yépp daal nay mel ne lu gëlëm, lu réer. Fekk li koy dalal dëgg-dëgg mooy tudd Yàlla, tudd Yàlla. Alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla nag nekkul ci wax kese, ni ko mbokk mi waxee. Xol da koy def, jëmmu da koy def, waaye làmmiñ da koy def. Loolu Sëñ Tuubaa ni ma koy faral di waxee ci Saxaadatu Tulaab, ni mu koy jàngalee léeg-léeg, nga xam ne booy xool ci wetu tasawuf gi, sëñ bi dañuy jàngale turu Yàlla dëgg-dëgg, waaye ñu bari duñ ko bàyyi xel. Waaye foofu dana fa jàngale tudd Yàlla ci làmmiñ ak tudd Yàlla ci xol ak tudd Yàlla ci jëmm. Loolu da nga koy am na ñoo xam ne seen xaal mooy tudd Yàlla. Loolu dana feeñ lool ca biir. Bu ko defee kon tudd Yàlla lu màgg a màgg la. Moo tax ku ko wan ginnaaw it jamono jii bokk na ci lu tax ñu bari seytaane man leen mooy dañoo wan ginnaaw tudd Yàlla. Te Alxuraan dafa ne woon wa man ya'shu an dikri rahmaani nuqayyid lahu seytaan, maanaam fa huwa lahu qarin boole ci. Maanaam képp ku wan ginnaaw tudd Yàlla rek, maanaam faawu seytaane dana ko gàllankoor ba noppi seytaane lay àndal fu mu mën a jëm, léppam seytaane lay doon. Bokk na ci màggal gi ko Alxuraan di màggal sax mooy Alxuraan day wax ne bokk na ci melaw naafiq yi mooy dañuy tàyyal ci tudd Yàlla, maanaam seenu tudd Yàlla du bari. Naafiq yi duñ mën a tudd Yàlla lu bari. Wala yadkuruuna Allaha illa qalila, loolu la wax bi mu leen di mel, bi mu leen di melal. Kon loolu li muy tegtal rek mooy Alxuraan màggal bu mu ko màggal. Waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam it naka noonu, noonu la ci daa soññee. Dadaa wax ne moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul lu gën a mën a musal doomu aadama yi ci mbugalum suñu borom lu dul tudd Yàlla. Tudd Yàlla bokk na ci li gën a mën a musal nit ki ci mbugalum suñu borom. Daana wax ne ñaari nit suñ nekkoon, kii di def saa bu xëyee dajale alal ci buntu këram di ko séddale, ka ca des di tudd Yàlla. Nee na ñoom ñaar ñooñu, ñoom ñaar ñëpp a baax, waaye ka ca gën mooy ka tudd Yàlla. Te gis nga dépensé sa alal ci yoon Yàlla ni mu toll. Nee na ñi nekk àjjana it saa si jàll ñu jàpp ne dañ ko perte, mooy saa si jàll te tudd Yàlla, mooy minute bi jàll wala waxtu bi jàll. Moo tax daa wax ne akthiru dikrallahi hatta yaqulu majnun, na ngeen di baral di tudd Yàlla ba ñu wax ne yéen ay dof ngeen. Maanaam loolu mooy li mbokki Baay Faal yi di def. Kon tudd Yàlla lu màgg màgg la. Suñu borom sax day wax ne ci hadiis qudsi ne sama jaam bi maanaam maa ngi koy toll rek fi ma njorte moom. Ida in ana inda sanni abdi bi wa ana mahbu ida dakarani. Maanaam sama jaam fi ma jot laa koy toll, waaye saa maa ngi ànd ak moom ci ni may tudde. Saa boo ma tàmbalee tudd rek may ànd ak yow. Suñu borom mi ngi ànd ak jaam yëpp, waaye nag maanaam maa ya xaasa boobu moom ki koy am mooy kiy tudd Yàlla. Mooy suñu borom day ànd ak moom ci di ko fegal ak di ko ñoddil ak di ko tëb ci xolam. Ànd googu nag ki koy am mooy kiy tudd Yàlla. Loolu sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Suñu borom teg ci ne képp koo xam ne fa ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa ida dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum. Nee nag boo ma tuddee ci yow doom ci wéet, ma tudd la ci wéet. Soo ma tuddee ci mbooloo, ma tudd la ci mbooloo mu gën mi nga ma tudd. Noonu la ko suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee suñu borom. Moo tax amul lu ko gën a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne sax ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal waraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qaalu bala ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dikrullahi. Yonent bi dane xanaa du ma leen xibaar loo xam ne moo gën ci seen i jëf, moo gën a sell it ci li ngeen defal suñu borom, maanaam ci li jëm ci suñu borom, mooy li gën a yëkkati ko ci daraja yi, li gën a màgg, moo gën itam jël seen alal yëpp ak wurus, seen alal yëpp ngeen dépassé ko ci yoon Yàlla, looloo ko gën. Moo gën itam ngeen di jihaad, ñuy dog seen i baat, ngeen di dog baat yi yéefari. Bi waxee loolu daal ne ndax du ma leen xibaar loolu? Ñu ne ko loolu lu mu doon yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Mooy mu ne mooy tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu nag kon lu màgg la, lu màgg la. Moo tax ku koy def da ngay jege Yàlla suñu borom, waaye da ngay sori seytaane, ndax Yàlla nee na maanaam ci kem ni ko jaam bi tuddi rek noonu la koy jege. Moo tax Sëñ Tuubaa nag moom léppam ak tudd Yàlla, ni ma ko waxee léegi. Moo tax da daa wax ne bi'tu fudulan bi dikrillahi xaaliqina wa dikruhu liya ahda bil xanaajaati. Maanaam daa jaay moom sëñ bi lépp luy ay caaxaan jënde ko tudd Yàlla. Te neen tudd Yàlla googu moo ko defal loo xam ne moo ko weccil caaxaan yooyu, moo dàq ci moom lépp luy neexal xol. Moo tax da daa wax ne bi zikrihi sqalni anil malaahi mustahdiran bi jaahi dikrillahi. Maanaam tudd Yàlla moo ko soxlaa ba dël te fo Maanaam am foofu yëpp li tax tëlu ko nee na mooy tudd Yàlla moo ko soxlaal. Da daa wax ne sax moom tudd Yàlla moom Sëñ Tuubaa nee na ab xolam mooy santaru tudd Yàlla, mooy ndabul tudd Yàlla. Maanaam moom moo ab yaa baatinu suqniyal adraara daminani wajal fu aadiya tarfa dikri Yàlla. Ab xolam nee na mooy santaru tudd Yàlla. Da daa wax ne sax nëbbuwul ci mbindeef yi, nëbbuwul ci kenn ne man maay magasin tudd Yàlla. Maanaam tudd Yàlla yi bu doon am magasin maay magasin bi ëmb, bu doon am garde ko moom moo koy wattu moom sëriñ. Laa yaxtafi anil baraya kawni xaadina dikrillahi nuuril kawni. Daa wax ne sax day tabax ay tabaxi tudd Yàlla, day nee na tàmbali naa tabaxi tudd Yàlla, day mel ne liggéey yi ci la bokkoon. Saraxtu baaniyan bina ak dikri, loolu lay wax. Tudd Yàlla boobu daf koy booleeg fu mu koy waxee, daf koy booleeg sant Yàlla. Xam nga suñu borom dane fadkuruni askurkum washkuru lii wala takfurun. Sëñ Tuubaa moo tax danaan lahu shukuri bila kufur, waaye danaan dikri wa shukri. Lu ci ëpp buy wax loolu ñaar yooyu lay boole, ndax ni ko suñu borom lënkalee moo tax. Moo tax day wax ne dikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Mooy li ñu wax ne bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Maanaam day tudd Yàlla ci xolam, da koy tudd it ci ay xalimaam, da koy tudd ci jëmmam. Tudd ci jëmmam mooy di jàng Alxuraan, di ko tudd ci làmmiñam itam mooy tudd Yàlla yi ñu miin, di ko tudd ci xalimaam mooy xasida yi, mooy ñett yi Sëñ Muntaxa boole. Moo tax danaa wax ne wa bi lisaani wa fuaadi azkur, dama koy tudd ci sama làmmiñ ak ci sama xol. Danaa wax ne sax moom léppam day tudd Yàlla, moom Sëñ Tuubaa léppam, kulliyati xayra karimin yadkuru, sama lépp day tudd Yàlla. Moo tax ñi ko xam këram, Sëñ Tuubaa daa wax ne kër gi ci jëm bopp këram lépp lu fa masaa nekk da daa wax ne aabidun lillahi daakirun lillahi. Moo tax dawul da daa bañ ñu fay sàcc dara, ndax da daa wax ne lu fi waay jëlee dafa mel ne da ngaa fekk aabidun lillahi daakirun lillahi nga sàkkal ko rek. Moo tax kon léppam daf daa tudd Yàlla. Moo tax dajaa wax ne boo ko masaa wuutu ci ab kaas sax moom sëñ, boo ko masaa wuutu ci ab kaas, bu ñëwee ñàkk a sàbbaal bi ci la koy xam, kaas bi dootu tuddati Yàlla, ndax li ci sëñ bi mujj loolu ci la koy xam ne nga xam ne faaw mu ne daa am na ko ma ci wutu. Moo tax léppam kon tudd Yàlla. Da daa wax ne sax lekkam ak naanam tudd Yàlla la, tudd Yàlla ci jëmmam moo wuutu ci moom lekk ak naan. Maanaam sëñ bi shurbi wa akli wa julusi wal xiyaam shukrun wa dikrun ka salaatin wa siyaam. Maanaam daa bokk ci li wuutu ci moom lekk ak naan mooy tudd Yàlla. Loolu dana leer ci kanam. Maanaam xam nga dunduk xol, dunduk ruux ak dunduk yaram bokkuñ. Yaram lim soxla mooy lekk ak naan, waaye ruux lim soxla nag mooy maanaam ak leer lay dunde moom, ak leer lay dunde. Moo tax loolu Sëñ Tuubaa moom nee na li muy jëfandikoo mooy tudd Yàlla. Moo tax danaa wax ne maraami dawaamu dikri wa shukri sarmada, maanaam càkkuteefam yitteem yépp mooy saxal di tudd Yàlla ak di ko sant. Danaa wax ne ay xalaatam ak ay waxam ak ay jëfam lépp dafa jëm ci Yàlla, waaye daa jaar ci tudd Yàlla sunu borom. Fikri wa qawli wa amali ilal baari dikran wa shukran bi iqbaali wa idbaari, demam ak ñëwam lépp tudd Yàlla. Boo ko toppee da daa wax ne sax tudd Yàlla ci jëm boppam moom doy na ko, tudd Yàlla ak yonent bi rek doy na ko. Di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nee na loolu doy na ko sëkk te mën na koo fegal lépp. Dikrul ilahi ma dikril Mustafa bil madhi wa salaati hasbi wa kafa, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Kon léppam ak tudd Yàlla la. Da daa wax ne xolam ci jëm boppam qalbi tawajjaha ila al quddusi bi dikri wa shukri wa bi taqdisi. Loolu kon li muy tegtal rek mooy fonk ko fonk, waaye mu bari loo xam ne sëñ bi daf koo am ci tudd Yàlla. Day wax ne jëmmi tudd Yàlla moo ko wommatal li mu bëggoon lépp moom sëñ bi, waaye moo ko wommat itam àggale ko ca kam bëggoon, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dikrul ilahi xaadali muraadi wa xaadani li afdalil maraadi, maanaam moo ko wommatal li mu bëggoon, waaye moo ko wommat jëmee ko ca kam doon bëgg. Nee na dikrullahi moo ko wommatal xéewal yi, tudd Yàlla ci jëm bopp nee na moo ko wommatal mboolem xéewal yi. Anta alladi fi qurbati rabbaani wa bil muna dikruka xat xabaani. Nee na tudd Yàlla moo ko wommatal mboolem xéewal yi nga xam ne doon na ko. Nee na tudd Yàlla moo ko fegal noonu yi, waaye moo ko gindi, moo ko jubal. Adhabta anni durra man aadaani yaa xayra rabbin dikruhu hadaani. Maanaam nee na it mooy tonoom, mooy tonoom, mooy xéewalam, mooy bénéfice am, mooy léppam. Dikrullahi dil jalaali. Moo tax daa wax ne dakartu rabbi wa xaba bi kusi, sa sant naa suñu borom, waaye suñu borom it may na ma lu bëree bëri ci kaw sant ci tudd gi ma koy tudd, tudd naa ko waaye may na ma lu bëri. Adhaba dikru maliki kulla shakki, nee na bépp sikk sàkk bu ma amoon ci sama xol la ko dindi ci man mooy leeru dikrullahi. Tudd Yàlla gi may tudd Yàlla moo ma defal leer goo xam ne sikk sàkk daj na ci sama xol. Xam nga nit ki am sikk sàkk mooy daa am lëndëm yu nekk ci xolam. Bu lëndëm nekkee ci sa xol dana am ci sa borom loo xam ne du la leer, loolu mooy jural nit ki sikki sàkk. Waaye lu ruux gi gën a set nit ki gën a Fàttaliku di gën a xam, ndax ruu xam mooy cosaan. Boo gisee sikkar am solo mooy loolu. Moo tax suñu borom ci alquran buy wax sax danaan wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin, maanaam nit ki bu fekkee fàttali dina ko jëriñ, nañ ko fàttali. Mooy dikrullahi, mooy fàttaliku Yàlla. Lan moo tax ñu jëfandikoo baatu fàttali? Lan moo tax ñu jëfandikoo baatu suñu borom di jëfandikoo fàttali? Loolu mooy ruu xam Yàlla mooy cosaan, xam Yàlla mooy cosaan. Waaye bi mu tàbbee ci jëmm la fàtte. Fàtte googu mu fàttee nag, nga xam ne lu jëmm ji gën a dund, ruu di gën a fàtte, moo tax suñu borom naan nañ ko fàttali. Fàttali googu nag mën naa am ci wax, nit ki di tudd Yàlla, xolam di ko fàttali, ruuxam muy dem ci ruu gi mu koy fàttali, wala muy gis loo xam ne da cay gis Yàlla, loolu zikkar lay doon, wala muy dund loo xam ne Yàllaa tax muy dund, wala yëg-yëg yoo xam ne nii suñu borom la, loolu lépp ci zikrullahi la bokk. Ndax ruu yi fi, moo tax boo xoolee ruu yi fi mu ne mëgantewul, ruu gi, sa ruu gi ak ruuxu aadama gi ñoo maase. Te xam nga ruu gi fekk na lépp, fi mu ne li ñëwagul sax ruu gi fekk na ko ba noppi. Moo tax nga gis koo xam ne ci mag ñi danaan la man teewoon naa Badar, fekk ak ruuxam fekk na Badar, yow sa ruu gi fekk na ko, fekk na ko, maanaam teewee na loolu lépp, ndax bañ bindee ruuxu aadama gi ñoo maase. Léegi nag kon ruu yi fekk na lépp, waaye day fàtte. Fàtte googu nag la suñu borom di wax ne nañ fàttali, bokk na ci li fàttali ruu nag mooy tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa ne dikrullahi da koy dindil ay sikki sàkk. Nee na it moo koy aar, mooy aar ak wàllam, moo koy aar moom ci jëm boppam. Nafu dikril ilahi xaata janaabi, dikrul ilahi xad maxa xad xamaa jihaati. Day wax ne sax li suñu borom wax ne bu ngeen ma tuddee ma tudd leen. Sëñ Tuubaa nee na ida talawtu dikru rabbi dakara rabbiya hubbiya wa umri shakara. Mooy bu ma saa bu ma jàngee ba tudd suñu borom, suñu borom daf may daal di tudd, daf koy daal di tudd ba noppi sopp ko, sant ko, nangul ko ak cofeelam itam. Moo tax léppam ak tudd Yàlla dañ koy tënk rek ci gàttal. Ba ci xasaayidam yi, xasiidaam yi lépp tudd Yàlla. Xam nga ñi ngi koy wax maa, waaye Sëñ Tuubaa xam nga nee na day sharatu baaniyan bina ak dikri, loolu ci xasiida yi la ko def, mooy xeeti tudd Yàlla yoo xam ne mësees koo gis, moom la ci Sëñ Tuubaa. Boo demee ci xasiida yi, am na ci xasiida yoo xam ne sëñ bi lépp tudd Yàlla. Boo demee ci lu mel ne ik fi nii, xasiida ik fi nii, bayit yëpp, xanaa lu bayit yëpp sax dañoo am tur Yàlla, nga xam ne que maanaam 99 tur Yàlla yëpp ñëw na ci biir xasida. Am na ci xasida yoo xam ne da ngay gis ne maanaam naa ay xasida yoo xam ne xasida yi askar la, ay zikru la, ay zikru la. Danaa wax ne itam kitaabati dikrun, kitaabati dikrul ilahi wa shakur wa xayru taalimin yuri jata sakur. Ay mbindam nee na lépp tudd Yàlla la, tudd suñu borom. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, allahu arsada xilaami wal midaad. Moo tax daa wax ne sax tudd Yàlla yi gën a gi gën a màgg muy laa ilaha illallah, la ca nekkoon ci ay secret suñu borom daf ko koo defal ci biir ay mbindam. Ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah, ila kitaabati yaquudu llahu anwaara laa ilaha illallah, ila tawalifi yaquudu llahu irshaada laa ilaha illallah, ila kitaabati qaada llahu da'wata laa ilaha illallah. Noonu la ko toppee, daa midaadi wa xilaamillahu li fasri laa ilaha illallah. Nga xam ne li ci nekk ci ay xeeti jubal, ay xeeti leer, ay xeeti maanaam jub, lépp Yàlla daf ko def ci biir ay mbindam. Moo tax xasida yi fees dell ak mbind, fees dell ak ay dikkar. Kon lépp Sëñ Tuubaa dikrullaahi la. Noonu la daan dunde itam moom sëriñ bi. Tàmbali yoonu murit, ni nga ko waxee léegi, bu njëkk yoonu murit am na ñoo xam ne laay laay ji dañ ko daan tuddee laay laay ji, maanaam laay laay, ndax bu njëkk murit yi laa ilaaha illallaah rek lañ daa wax. Jàng xasida yeex naa xew ci yoon wi. Sëñ Mor Kuna Mbàkke ak sëñ Afe Buso ñoo ko njëkk a tàmbali. Lu jiitu loolu dikkar lañ daan def, nga xam ne diggante julli yi lañuy dikkar. Noonu la sëñ bi daa tarbiya, dikkar ak xiif ak néewal ay wax bokk na ci li ëpp ci lim daa tarbiya. Jamono yooyu dikkar si sëñ Tuubaa koy dëbbe, moom ci jëm boppam mooy nekk ci biir mbaar mi di dëbbe, bu nee laa ilaha illallah ñi nekk ci biir biti aw. Waaye noonu la daa demee, nga xam ne bokk na ci li la daa gindi ci àll bi, sëñ bi di julli ngay dégg allahu akbar ji, wala muy zikkar ngay dégg zikkar si. Bu ñuy jullee ba tàmbalee zikkar, balaa julli jotaat dana fekk xol yëpp fees dell. Mooy tax bu ñuy julli ñu am ak teewlu. Noonu la ko daa defee, nga xam ne moo daa dëbbe zikkar si, daan ci yar murid yi. Xam naa loolu xëy na daan ci yar murid yi, yar gu tar sax, dawul nangu kenn ku ne nag ak zikkar sam la daa def loo, kenn ku ne ak zikkar sam la daa def. Moom jëm boobu da daa zikkar di ko yëkkati, waaye da daa zikkar di ko yàlla, da daa yor kurus moom Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg gis naa Kurusam, waaye daana yor kurus di dikkar. Gis nga sëñ Amsatu Jaxate am na bis mu toog ak sëñ Tuubaa nii, am ku ñëw di ko laaj naan ko: "Xamsatu, ana gone ya, mbaa ña ngay nangoo jàng?" Waaye fekk na boobu sëñ bi daa yor kurus, waaye waxul. Loolu li nga ci dégge mooy buy dikkar du ko boole ay wax. Daa àggale ba noppi daal ne ko: "Ndaw lu nangoo jàng amul, waaye mag mu nangoo jàngale mooy am." Daal ne ku necca la nga war a nekk doo am jot. Noonu la ko waxee, nga xam ne boobu mi ngi yor kurus, waaye noonu la def. Am na bis muy wax ak sëñ Ndaa Abdourahman Lo, boobu it kurus la yor, mi ngi ko yor nii, ne ko: "Abdourahman, mbaa bokku leen ci ñiy woote?" Mu ne ko: "Nun de bañ wuysee ba tey sax xamatuñ ñu ñuy woote." Tamit ne ko: "Mbaa bokku leen ci ñiy wareeluy kaala wuy woote?" Mu ne ko: "Noonu bañ wuysee ba léegi xamatuñ nu ñuy woote." Sëñ bi ne ko: "Bu leen ci bokk de." Daa ne ko: "Man ki njëkk a wuysi ci sama woote bi ba ca ka ca mujj wuysi, seen tur ca lawxul mahfuus laa ko toxal." Daal ne ko: "Xam nga lu ma booleegi yéen?" Mu ne ko: "Déedéet." Sëñ bi yëkkati kurus gi mu yoroon, nga xam ne boobu kurus la yor, daal ne ko: "Cop teg wëñ gi tax koo tàbbi ci biir per bi, waaye yamba rek per bi taxul wëñ gi tàbbi ci biiram. Loxoo leen boole, loxoo ma booleeg yéen." Noonu la ko daa def. Waaye daa bëgg it kii zikkar gi ci am ndigal ndigalam. Gis nga sëñ ma bañ ji nettali na ne am na ko toog ci wet sëñ bi, jékki-jékki rek daal di tudd Yàlla ci noonu, laa ilaha illallah. Sëñ bi ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Xanaa xam ne lu baax la luñ digle la rek ma di ko def." Sëñ bi ne ko: "Loolu di dëgg la, waaye fii de lu fi waaye def te digaluñ la ko, lu mu baax baax mi ngi mel ne nga fekk ak for nga wàccaayoo, waaj na waaye walliwut, waaj na waaye walliwut." Loolu li muy tegtale kon mooy ñun am nañ tawfiq am ci ndigal, kon buñ ko wàccaayoo rek dana mën a wàlli. Waaye sëñ bi nee na boo ci amul ndigal, gis nga Cheikh Ibra Fall, sëñ tawat na bis moom Cheikh Ibra, xam nga dadaa tawat lu bari ngir liggéey bu bari bi. Sëñ bi da ca daa yónnee lu baree bari. Am na bi sax sëñ bi ñi ci yónni da leen a wax ne leen: "Kookee ngeen jëm de, muy Cheikh Ibra Fall, li tàmbalee ci karawu boppam gi ba ca wewu tànkam ba, lu cay metti rek liggéeyal maa ko waral." Daan ne leen: "Su masaana tawat sama njàppit laa koy jox." Waaye bis boobu joxu leen dara. Bañ demee ba di ko seet, sëñ Mourou Moustapha ci la bokkoon ak ñeneen. Bi ñëwee dañoo fekk Cheikh Ibra jóg sax mënu ko ndax metti bi, nga xam ne dañ koo ruuf yëkkati ko. Boobu mi ngi teg ngegenaay ci kaw. Bi mu jógee bay wax rek, dënn bi daal di kii, mu ne laa ilaha illallah. Waaye gis nga ci teggi ni bi mu tuddee Yàlla, dafa wax sëñ Mourou Moustapha ne ko: "Maa ngi koy tuub, tudd gi ma ko tudd sa kanam, dama koy noyyee rek, waruma koo tudd te awma ci digal." Gis nga kon lu mu daan def rek moom it ndigal la ci daa am. Kon dikrullahi noonu la ci Sëñ Tuubaa daan yare mag ñi, waaye teewut dañ ko daa booleeg ndigal. Gis nga ku mel ne Sëriñ Borom Daaru Muxti, Sëñ Tuubaa daana ko jox ay azkar lu mel ne musabaatul asri ak werdul maaxuus ak yu ni demee. Da ko daa wax ne sax ku ko jëlee ci yow muy musabaatul asri, texe na texe goo xam ne ak texe du ca topp. Sëñ Daaru Xasan Njaay, sëñ bi daana ko dikkarloo ayatul kursi yi bis bu set lu mat 30,000, te du ko yàqal dara ci li muy def. Moo tax Xaadima Jaxate Kala ba muy tagg gaa yi ko doon liggéeyal muy murid ya, daa wax ne: "Wa ma rafau al azwaata illa bi dikrihim wa ma axaru al awqaata naflan wala farda." Maanaam gaa yi Sëñ Tuubaa yooyu muy taalibe yi, biñ nekkee ci biir tool yi noonu doo dégg seeni kàddu lu dul ne dañuy dikkar, dañuy tudd Yàlla. Buñ daa liggéey dañ koy booleeg di jàng, di woyantoo tur Yàlla yi, wala ñu koy booleeg di jàng xasida, lépp dikkar la. Gis nga am na ko ñu wax, maa ngi ko dégg ci sëñ Saalihu Lo, moo ko nettali, daf ko fekk moom sëñ Mor Absa Lo. Nee na booba dañuy liggéey jumaay Njaaréem ci. Nee na moo ko ñuy wax Moor Jóob. Nee na ñu nekk ci xeer yi di xojtu. Nee na bu kii xojjee, ki ci des yanu yóbbu. Waaye ci li ngay xam ne bu ñuy liggéey ci ñu ngi ci xasida yi tudd Yàlla. Nee na maag Moor dañuy duyoo ay bayit. Nee na fu may toje maa ngi naan: "Naxaa ilal baytil xaraam li kay yathira sanxidaam mustadrajun min al anam lil jahli bil muazam." Nee na fu Moor mën a nekk dana ma tontu ne ma: "Wallahu jalla faala bi jaysihi ma faala bi jaahihi wa jaala kaydahum fi liha." Nee na loolu dañ cee nekk ci ba kilifa bu fa nekkoon ci tubaab bi ñëw fa di wax ak Moor moomu. Mu nee na Moor wuyu, mu yaakaar ne daf ko ñàkkal kii. Nee mu jàpp ko yóbbu. Sëñ Saliou Lo bi mu koy nettali nee na bàyyi Issa Jenn ba mu ñëwee ñu wax ko ko, ndax moo doon kilifa. Sëñ Issa dem ca, nee na nangu koo bàyyi. Sëñ Issa ñëw wax ko sëñ Mor Absa Lo ne ko nag ko waxal sëñ bi. Sëñ Mor Absa wax ko sëñ bi, sëñ bi ne bu tàkku saanee na ma demukaay bi fekk ci buntu Mbàkke Jaxate. Nee na boobu oto bi la. Nee na waxtu woowu sëñ bi génn dugg ci ak ñeneen ñu dem ca. Waaye nee na naka ko waaji seen daal di daw, daal di wax ku fa nekkoon ne ko bàyyil Mor, ku ñu wax Mor Seen ku fa nekkoon ne ko bàyyil Mor Jóob mu dem ndax kilifa gaa ngi ñëw. Nee na bi sëñ bi agsee daal ne: "Ana ki doon woote?" Nee na ñoom ñëpp ne cel. Sëñ bi laaj ko ñetti yoon, nee na àll ne seen daw, noonu la ko waxee. Nee na sëñ bi ne: "Acca, man de xawma woo koo xam ne boo ko séenee daw lu muy jëriñ." Nee na daal di wëlbatiku. Nee na bi mu doxee tuuti sëñ bi du geesu.
Neen dane tekk ba jëmm jëpp taxaw, mu ne wëlbét daal di jàkkaarloog Mor Seen ne ko yow foo dëkk ci réew mi? Mu ne ko Waalo. Sëñ bi ne ko seen ndox ma yéen a ko xam ba xam fa ngeen koy yem, am moo leen xam ba xam fam leen yem? Mu ne ko moom day mooy ndox moom mooy njukk, kenn ñemewu ko, ku ca tàbbi faatu. Sëñ bi ne ko seen waajooju bu ñëwee nee leen ko may njukk. Daal di dem. Sëñ Saliou Lo nee na bi ñëwee mu dajale leen ne leen lu ngeen doon def? Mu ne ko maag Mor day def bu ma tojee dama naan naxaa ilal baytil xaraam li kay yasira danhida mustadrajun min al anam lil jahli bil mu'athab. Nee na fu Mor mën a nekk dana ma tontu ne ma wallahu jalla faala bi jaysihi ma faala bi jaahihi wa jaala kaydahum fi diha. Waaye nee na bi mu ko waxee sëñ Saliou Lo ni mu ko nett, nee na bi mu daaneelee kàddoom nag sëñ bi dana bis daane foofu mu ne day looloo ko taxoon a jóg, maanaam ña doon toji kaaba gi ñoo ko wàll seen bàkkaar bi ba seen yéen a jëla amee woon. Daane waaye daa amul seen kàttan ga. Daane leen yéen ñooñu doon def loolu de bis ni ki tey rafaatale naa leen tuyaabay ña doon tabax kaaba gi, moom nag wuutal naa ko bàkkaarum ña doon jéem a toj kaaba gi. Nga xam ne kon gis nga loolu li nga ciy dégg ci yar gi mu leen ci daa yar. Gis nga Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom Sëñ Tuubaa bi ko sëñ bi njëkkee woolu mu ñëw ci tudd Yàlla, ci loolu rek ci la ko tàmbalee njëkk a jàngal. Bi mu ñëwee sëñ bi daf koo jàngal ne lépp looy yëkkati na nga wax bismillah. Ba mu ko defee bi sëñ bi toogee moom bay jóg daf ko fàtte ci diggante bi, am lu mu yëkkati, sëñ bi ne ko yëkkatil kees gi, kees gi ay xalima la defoon, mu yëkkati ko te waxut bismillah. Sëñ bi dana ko tegal, mu teg, mu ne ko neel bismillah, mu ne bismillah, sëñ bi doog ne ko yëkkati, mu yëkkati. Nga xam ne noonu la ko jàngale ba loolu dafa jeexital ci moom ba dawul def dara te du wax bismillah. Cheikh Mamadou Bachir sax nettali na ne sëñ bi indil nañ ko aw ñam bis, waaye nee na sëñ bi dana ko jëlal ñam bi nga yóbbu ko nële. Daal ne ko ndax ñam woowu ki ko doon defar da cee tuddut Yàlla, te man lépp luñ tuddut Yàlla ca tàmbali ga ak mujj ga loola day mel ne métti ci man, dafay xaraam ci man ne métti. Moo tax noonu la meloon ci tudd Yàlla. Gis nga soxna May Munatu, dégg naa ci sëñ Moor doomam mu ne sëñ Soxna boo ko nett naan ko ndax sa yaay mas na laa nett li dóori barkeeloo bi. Nee na boobu daal ne ko booba day xelli dara, daal di waxul bismillah boobu, wala boog da ko wax ndànk. Neen sëñ bi daal ne ko May Munatu waxal bismillah, mu ne ko wax naa ko waaye dama ko wax ndànk. Neen sëñ bi mel ne lu ko gàcc gàcceel nii, daal ne ko bu ëllëgee dee ko wax ci kaw. Waaye gis nga xam ne nee na sëñ Soxna bu dóori barkeel la ko daa tudde, waaye loolu bëgg bu mu bëggoon bismillah. Gis nga ñoom luñ daa def rek am na luñ koy booleel. Soxna Xëri Penda Fall nee na damaa togg ba noppi, sëñ Njaga Silla moo ko nett, nee na soxna Xëri ko nett, nee na ko damaa togg ba noppi ñu yan ma ko ma indi ko ci sëñ bi. Te nee na boobu fekk na soxna Xëri tax koo kii, maanaam dafa tuuti woon. Nee na bi ma ko yenoo te bool bi du mag, ma agsi ci kees gi sëñ bi rek laa fekk, waaye ci woyof sëñ bi ak baax gi nee na sëñ bi daal di ñëw ne ma Xëri da ngaa gisul ku la yenn? Ma ne ko déedéet. Mu ne négal ma ñëw yenni la. Nee na daal di ñëw ne ma jàppal, ma jàpp, mu yenni ma. Nee na bi ma yennee ba teg ci suuf daal ne ma Xëri yow da ngaa xër lool ci sa toog te man may ku néew ak jëfandiku, waaye maa ngi lay digal lépp loo defati ba noppi na nga ci teg rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nga xam ne noonu la ko daa def. Ku mel ni sëñ Mirina Sylla, sëñ bi digaloon na ko booy jàpp muy jàppe Faatiha. Dina jàpp nii sëñ Tuubaa ñim yar ñu ci bari dañ daa jàppe Faatiha. Sëñ Mirina Sylla daa am lu mu daal laaj sëñ bi, sëñ bi ne ko dinaa la jox lu gën loola. Daa ne ko booy jàppeeti na ngay jàppee Faatiha. Am na ku ma ko nettaliwaat koo xam ne nee na ma soxna Asu Gaawaan ak ko ne ko nii la ko sëñ bi jàngale woon. Boobu dana ko booy tàmbali da nga wax bismillahi rahmaani rahim, booy raxas say loxo noonu nga koy defee daal Faatiha ba mu àgg ci gàttal. Daanaka waaye boo ko defee da ngay set wicc ci ay bàkkaar. Ba ci tasbihaat yi ñuy def ginnaaw julli, yi ñuy def ginnaaw julli, gis nga sëñ bi da ci daa sos xeeti dikru yoo xam ne ci wolof lay doon. Sëñ Soxna sama waajur moo ko nettali ne sëñ Mahmoudan Koso moo ko waxoon, ne ko borom daaru moo ko waxoon, ne ko sëñ Tuubaa moo ko wax, ne ko bu ngeen def tasbihaat yi mooy boo jullee ba noppi subhanallah, dana ko bala nga ko def da ngay wax ne sama borom parce que yéene na maa dàq lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ko ci yow ci matadi te mu dàqu na faaw te du sax, dàqu na njëkkug mbindeef, dàqu na teewug mbindeef, dàqu na fàddug mbindeef, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Daal di wax subhanallah fanweer yoon ak ñett. Daal ne sama borom fas na maa yéenee saxal lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ko ci yow ci mat te mu sax, sax na faaw te du dàq, sax na njëkkug mbindeef, sax na teewug mbindeef, sax na fàddug mbindeef, sax na démb, sax na tey, sax na ëllëg. Doo wax alhamdulillah. Daane loolu lépp taxul ma jox ko li yelloog moom, ndax ëpp na ko fopp te mësta dañ ci di ko ëpp, ëpp na ko njëkkug mbindeef, ëpp na ko teewug mbindeef, ëpp na ko fàddug mbindeef, ëpp na ko démb, ëpp na ko tey, ëpp na ko ëllëg. Doo ko wax allahu akbar fanweeri yoon ak ñett. Teg ci ne li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd moo di baatu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Nga xam ne noonu la ko daa jàngale ci jàng ci yu bëree bëri.
Macha Allah.
Ko toppee mën naa bëri. Waaye noonu la ko daa jàngalee kon.
Waaw, ok, xam naa ne.
Liggéey bi de day mel ni
Day mel ni géej. Boo tàbbee ci biir géej, bu dee ndox maa la yitteel, foofa yema ko xuus, fu ko gën a lëgg nga ci biir géej, gën koo xóot yaa fa yëggut.
Dëgg la.
Noonu la sikurlaa yi mel, noonu la alquran mel, noonu la xasida yi mel. Farate Yàlla yépp it noonu la mel. Su fekkee jën Yàlla yitteel, jën woo gis wu gën a rëy woowaa nga ci biir géej, yaa ko gisul.
Dëgg la.
Ndax fii mu ne nii sang bi wax léegi, sëñ Asan mu sëñ Abdou Udot Fall mu Seex Moustapha, xasida yi ak sikurulaahi ak alquran ak julli ak bernde ak waxtaani baaxub sëriñ bi muy juróom benn ñoo yem leen lu ñuy jariñ kepp. Ndax fee dañu wax ni inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Kilifa gi wax na ko léegi. Feeg nit kaa ngi julli te bàyyigul ay ñaawteef, julleegul. Sikrulaahi, sëñ Muntaxa dañoo bëgg a dimbali. Yéen ñëpp yëg ngeen rëbug jamono. Yéen ñëpp yëg ngeen deewu xol gu jamono. Lu ëpp ci xol yi dee nañu. Mu te Cheikh Mamadou Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, yàggal fi sunu sang bi si am Xadi Faal, dafa bëgg xol yëpp di dund. Sëñ Tuubaa nag ni sikrul illaahi lil xulóobi xóotoo isin tafa fa annaha tamootoo. Sikrullaahi ci la xol di dund. Sikrul illaahi, sikrullaahi day xóotoo, moom rek moo di dund lil xulóobi ñeel xol. Mu ne isin tafa, xol boo xam ne sikrullaahi da caa dàq danga am, da caa fàddu amu ca, nee na xol bi moom tamootoo day faatu. Kii tudd Yàlla nag, na tudd Yàlla wi dundale ab xolam, noonu lay dundale xolub déglukat bi ko xerawlu. Te bu téeméer dee si kër million ngi diglu fii ba bitim réew. Sëñ Muntaxa dinoo bëgg dimbali. Yal na ko Yàlla far ci ndimbal loo di.
Amiin.
La ci des muy xasida yii, ku baax ki moo wax ni xat xaada madhi lahu lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina huddan lil muqtadiina raddan. Nee na xasida yi fetalu ñetti ngémmiñ laa ko def, te mag ñi fetalu ñaari ngémmiñ la ñu xamal. Xat xaada madhi lahu, tagg yi may tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na def naa ko fetalu ñetti ngémmiñ, muy ñetti bunt. Ñu ne ko yan? Mu ne lil mujtadiina jaddan, kuy sàkku teraanga xasida yi gën a gaaw ci terle. Ñu ne waaw, beneen bi mu ne lil muhtadiina huddan, la julli doon jariñ muy jubal, xasida yi ci gën a gaaw. Soog suñ ne diw daa jubadi, nga bëgg mu jub, fexeel ba mu nangoo jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ñaar lay man, bàyyi fi xasida yi te jubadi, mbaa mu jàng xasida yi te jub. Lil muhtadiina huddan, lil muqtadiina nag raddan, mooy làqukaay bu mag bi. Ndax boo ci làqoo, ku la tooñ dalay fat ba noppi fayul la. Kon lil muqtadiina raddan, kon ñoo bokk lenn loo xamante ni moom lay jariñ. Lil muhtadiina hudan gee, ku bëgg a jub dee jàng xasida yi, mooy tanha ani fusaay wal munkar. Lil xuloo bi xóotoo ji moom rek moo di ab dund. Kon sikurlaay day dund ab xol. Moo tax xasaayid yi ku baax ki woote na ci njaareem, wooy Baay Malick Ndiaye, ni ko Malick Ndiaye woo na fere yi. Baay Malick Ndiaye génn woote na mu daan wootee, suñu ki ñuy dimbali teeg la ñu ne, suñu yaakaar la ñu ne, ñëpp ñëw te pencum njaareem. Mu tàmbalee benn baatu alxuraan, mu ne faasaahum bi saahirati. Saahirati nag suuf la, mooy suuf si nga xam ne fa lañ ca la ñuy taxawale bis penc ba ëllëg. Texe bis boobu la sëñ bi bëgg a wax. Dañ ana Malick Basin, sëñ Malick Basin sëñ ne Mbàkke, mu ne ko jege si, mu jege. Mu ni Malick Basin, mu ne ko Mbàkke, mu ne bu boobaa nit ak jinne ak malaayika ñéppay teew, yonent yépp teew ak seeni saaba. Saa borom dem aljana Jël ca barab boo xam ne da koy def ci digg ba, ma taxaw ca barab boobee tiim ñëpp, ma taxaw ca barab boobee tiim ñëpp. Malick Bachir mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu boobaa damay wax ni koonoo asxaasan, mboolem li ma bindan lépp nit réet bayit yi daa def ay jëmm, ne bu boobaa jëmmi bayit yi ñooy gën a bari mbooloom nit ñi, jinne yi ak malaaka yi, bayit yi leen di gën a bari. Malick Bachir mu ne Mbàkke, man leen dem leen ci mbooloo mi, ko mokkal ak xasaayit na ko xasaayit ram yóbbu ko aljana. Xasaayit yi dem di ramm, di ramm, di ramm ba ñëw ne ko Mbàkke, def nañu la nga waxan, mu ni dikk leen dellu. Mu ne suñu daan waxee dikk leen dellu. Bu ngeen demee ku mokkalul ak xasaayit te mokkal aw bayit na ko bayit wa ramm yóbbu ko aljana, dikk fekk ma fii. Nee bayit ya dem di ramm, di ramm ba dikk ne ko Mbàkke, def nañu la nga waxan. Malick Bachir mu ko Mbàkke, man leen dikk leen dellu. Ku mokkul ak xasida mokkul aw bayit, waaye bu ñu leen daan jàng daanu jël dara da ci def muy addi xasida yi, di leen fekk fa mu nekk ramm ko yóbbu ko aljana, dikk fekk ma fii. Bayit yi duggaat ci biir mbooloo mi di ramm, di ramm, di ramm ba dikk ne ko Mbàkke, def nan la nga waxan, muy dikk leen dellu. Ku mokkul ak xasida mokkul aw bayit daaw ci def daraam, waaye daa ngeen daana toog di diglu ni gaa ñii tooge di diglu, dem leen ngeen fekk fa mu nekk yóbbu ko àjjana, dikk fekk ma fii. Malick Bachir mu ne ko Mbàkke, mu ne xasida yi dellu ca mbooloo ma di ramm, di ramm, di ramm, di ramm ba dellusiwaat ni Mbàkke, def na la nga waxan, may dikk leen dellu. Ku mokkul ak xasida mokkul aw bayit daaw ci def daraam, jaralu leen ko jóg, waaye fu mu tëdd ci ab lalam mi ngi dégg njàngam xasida mi neex. Moo tax waa Hizbut Tarqiyyah jërë ngeen jëf, mi ngi dégg njàngam xasida mi neex ba kooka ci kaw lalam, ah koo ñoo ñii kat la ñuy wax neex na, doo dem leen gaaw fekk ko ca kaw lalam ba ram ko yóbbu ko àjjana, dikk fekk ma fii. Fii sunu waay xasida yi kon ñoo bokk benn liggéey. Sunu waa ji nag Maam Cheikh Ibrahima Fall, nanu xam ni Serigne Touba mooy alquran, nanu xam ni Serigne Touba mooy xasida, nanu xam ni Serigne Touba mooy laa ilaha illallah. Ndax ni mu ni saa borom jox na ko mbootum sikrullaahi, kon moo ko moom. Xasida yi moo ko moom. Nee na alquran yi nag maa ko moom, maa moom alxuraan. Ni sa maam Ibra Faal mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la alxuraan. Ñu ne ko noo ko moome? Bala ngaa may la danga koy moom. Mu ne ma ko moome, moom naa ko ci ñetti yëf. Malaka nii hadiyatan wa saddaqa wa zamanan wali yuddi mu nafaxa. Maa ko moom ci ñetti yëf. Malaka nii hadiyatan, alquran maa ko moom ci ak may li ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaram, muy alquran yi Muhammad ji jii nuy tiim di ko jàng, ne liggéeyal naa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ma may ma li ma yoroon ci alquran, te kon te luñ la may yaa ko moom. Kon malaka nii hadiyatan. Ñu ne waaw, lu la ci Yàlla sarax? Mu ne wa saddaxa. Alquran bi muy ñëw fa ma fa aay yi jóge ca Yàlla, ni limu aaye toll noonu limu kaamil ji toll, 6000 kaamil ne fa Yàlla ak 666. Bi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ñëwee nag, benn kaamil bu ne ñu rocc ca benn aaya, aaya ba représenté kaamil ba mu jógee ñu ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah.
Moo tax suñu Musaa Ka naan ko nan Sëñ Tuubaa, yow nag yaa am fasaaxatu lisaan, ndax laa yii yaa xam suñ cosaan, ndax yow yaa xam la wàcc asamaan jëm ci suufu kër.
Macha Allah, jërëjëf.
Mu ni la kon ñaata million nga aaya fa def? Ndax 6000 aaya ak 666, tey noonu la lim, noonu la ci kaamil noonu la toll. Kaamil bu ci nekk am lim boobee ñaata million la? Bari na. La fa des nag, Sëñ Tuubaa nee na jaamu naa Yàlla ba Yàlla sarax ma la fa desal, limu aaya fa des ni yëpp sarax la ma ko. Kon wa saddaqa.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu ne waaw, kon loo ci jëndati? Mu ni Seydina Jibril. Aay yi nga xamante ni ñoo jóge ca kaw représenté alxuraan, alxuraan Yàlla yu bari yooyee ca kaw, aay yooyu ki ko doon indi mooy Seydina Jibril, da cee niin. Ndax wolof dafa wax ne lantinoor du téeg diw. Moustapha Seck Baye Fall ni ah kay, da ngeen a seetlu li mu ci téye, lantinoor téeg diw doo nga la man. Ndax tëgg bi mu tëggee lantinoor bi te diw gi jaareegu ci, sooy bombee sa baaraam day xumaag, ba ci diw gi jaare boo bombee sa baaraam day niin. Lan niin te lantinoor gi diw gaa ko téye. Sëñ Tuubaa ne Seydina Jibril niin gi mu niin ci alxuraan jaayante naa ko moom, jënd naa ko. Malakani hadiyatan wa saddaqa wa zamanan wali yuddi mu nafaxa. Moo tax mu ne kitaabu rabbi Kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bii saakantu. Kitaabu rabbi, téere sa borom bii, kaana nekk na lii ñeel ma, wa kuntu nekk naa lahu ñeel ko, wa saakantu te danaa dëkk bii ci moom lillaahi ngir Yàlla. Alxuraan maa ko moom.
Macha Allah.
Kon yëtt yi daal leen Sëñ Muntaxa di liggéeyloo ak ñu sàmmante faal ne dabe ndab nga bernde yi ñëw waxtaan ci baaxu sëriñ beet mooy nii nu def nii léegi. Lu am solo la. Sëñ Moussa Ka da ko wax mu kees la ko wax ci Cheikh kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fa la ko waxee ni sëriñ bi soo ko fàttee mu fàtte fàttelu say biir. Kon war nga foo toll far ko def waxtaan. Xalamal Yàlla mbër ma naan faskurooni askurukum fi sóorati la waani xalamaat la jëkk fàtte bi oni yuhbibkum fi sóorati imraani fa ulil amru minkum. Soo ko réeree tee nga dem ne fi sóorati niswaani ittaqoo wabtaqoo ilayhi wasila, balaa ngaa dem ci Yàlla am kerkeraan. Cheikh Mamadou Mountakha, seen am di Xadi Faal, jëwriñu Cheikh Fall, yéenay sunu kerkeraan.
Macha Allah.
Nangu nanu.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Moustapha Seck, kàddu yi am na solo lool. Xam naa jotaay bi daanaka mat na ndax weesu nañ waxtu yi nga xam ne ci lañ waroon a yëkkati jotaay bi, waaye am solo gi ma am solo moom moo tax li ñu fi waxtaanee yëpp xaju fi. Buñ ko toppee nii mën nañu dem ba daanaka keroog ñuy noonu fajar rek te du mat sax. Kon ñu li nga xam ne moom mooy sabab gi rek mooy ni ñu leen ko leeralee ci njëlbeen gi, muy bis bi nga xam ne sëriñ bi moom la woote, muy bisub zikrullah, bisub njàngum alquranul karim, bisub xasida. Incha Allah war a doon vendredi 13 février 2026. Ñu koy amalee fii ci Touba Mbacké nag ak ci mboolem gox yi nga xam ne ñoo wër réew mi yëpp, ndax bëri na ñoo xam ne xëy na duñ mën a ñëw, waaye dinañ ko mën a dundal fa nga xam ne fa lañ nekk. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nag, ñu tënku ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi teg na liggéey bi ci loxoy sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Sohaybu, bu mu ànd koog mboolem jëwriñ yi ak sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllum organisation bi, ànd koog mboolem kuréel yi rek ci lépp loo xam ne bés bi laaj na ko ñu mën koo def ca na nga xam ne sëriñ bi noonu la ko bëggee. Ñuy fàttali mbokki téléspectateurs yi ne numéro bi nga xam ne moom mooy affiché ci écran bi mooy numéro bi nga xam ne ci lañ mën a ngir barkeelu ci liggéey bi, ndax bëri na ñoo xam ne ñu koy laaj, muy 77 465 30 30, 77 465 30 30. Kon ñuy santaat bu baax a baax Baye Moustapha Seck, di santaat bu baax a baax sëriñ Alioune Diop, di santaat bu baax a baax sëñ Jili Koso, di sant sëriñ Assane ak sëriñ Mbacke Thioune ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne amal nañ ko ci jotaay bi. Waaye it di sant mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi, ci bitim réew. Dégg ngeen kàddu yi soññe yi am na solo. Li tax ñu koy def mooy mbokki taalibe yi lépp rek ngir bëgg lii sëriñ bi bëgg, bu ñu ñëwee ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Am na lu mu ci namm, am na lu mu ci bëgg, xëy na suñu xam mën na faa bañ a àgg, waaye ñu nit am na lu ñu bëgg loo xam ne bés bi àttan na ko, mën nañ ko cee fas. Waaye lañ ciy fas mu jëm suñu jëmm yi, nañ ci boole ni ko jëriñ ñi leeralee. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te wér, waaye sëriñ Amdi Khady Fall moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, bañ yàgg ànd ak ñoom liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Kon ñu leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di sant mbooleem équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne rek dañoo bokk ci yoon murit dañuy booloo lëkkaloo indi ku nekk indi sa jumtukaay ñu sot lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko rek. Ñu leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm. Ñu teg lépp ci loxoy sëriñ Abo Mbacke Xasida mi nga xam ne moom mooy coordonné liggéey bi jëm ci wàllum communication, mu jotal ko mbooleem organe de presse yëpp ak mbooleem kilifa yi. Ñu dig leen daje incha Allah rabbi rek ci yeneen i jotaay suba incha Allah rabbi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci liggéey bi daañu am ay visite ci site yi nga xam ne ca lañu war a déployer ay matériel ngir def retransmission en direct, mboolem site yi nga xam ne moom lañ tànn ngir def ko direct ak yi nga xam ne moom ci lañ war a def ay reportage, lépp rek ngir bëgg foofu waay nekk rek boo jàppee sa télé di ko seetaan da nga mel ni yaa ngi biir Touba, dara bañ laa ump ci li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Ñu ñaan am ci ndam, amati ci ndam, yàgg ko ànd ak sëriñ bi. Ñuy jégaluwaat kàddu yu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon xam naa ne ñu jox sëriñ bu ñaan rek.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez